Jëf Sëñ Fallou, muy kàddu yi am solo, macha Allah, ci wàllu Azir ak domaine yi ci topp yëpp. Mu nekk loo xamante ne tamit ndaw noonu rek lay taxawee li nga xam mooy dëkkam. Nga xam ne li la waroon sa digganteeg ñi jiite ñëpp dox nga ko, te ñooñ tamit ñu ngi la ciy ñaanal réussir ak projet nga xamante ne moo ci lalu lépp. Kon day daal di am solo ci ndaw yi. Saa su ne tamit ngay joxe ay conseils, di waxtaan ak ndaw yi, di leen won yoon tamit. Loolu kon tamit dañ la ciy ñaanal. Waaye bu ko defee rek, ñu fàttaliwaat rek, ñu ngi ci émission bi nga xamante ne mooy de droit et devoir. Ñu ci doon ànd ak Serigne Fallou, muy grand commerçant boo xamante ne mu ngi yëngu ci domaine yu bëri, mu ngi yëngu ci wàllu politique, en même temps tamit ubbi li nga xamante ne mooy mouvement Azir Ngoundiane, mu ciy woo ñëpp. En même temps tamit, comme ni mu ko waxee ci biir waxam, mu ngi employé ay doomi Ngoundiane, muy liggéey ak ñoom, ñi ñu koy jàppale. En même temps tamit mu leen di teg ci yoon bañ mën a mel ni moom. Kon bu ñu amoon say yeneen moroom yu mel ni yow, ñoo xamante ne ñu ngi jàppale ñu mat 10 personnes ci Ngoundiane ngir ñuy liggéey, kon loolu kon mu mel ni ndaw Ngoundiane yépp loolu la ñuy xaar. Kon Sëñ Fallou, kon xam naa li ñuy def rek mooy ñaanal la, te tamit suñu boroom yokk la ba nga yëg ko. Kon li ñuy def rek mooy xam naa dañuy tàggatoo, Sëñ Fallou, nga mën a waaw, nga mën a kii, nga mën a tàggatoo tamit, joxe tamit li nga xamante ne mooy sa avis ci li nga xamante ne mooy site Légende TV, muy site boo xamante ne Ngoundiane, waa Ngoundiane ñoo ko moom, ay doomi Ngoundiane ñoo ci ne tamit. Yan conseil nga leen di jox, Sëñ Fallou?
Merci beaucoup, jërëjëf jëf. Xam naa it mooy li ñuy wax rek, tàggatoo bi it maanaam incha Allah mu nekk tàggatoo boo xam ne tàggatoo ci kii la, waaye tàggatoo bu dul am la itam, ndax yaakaar naa ñun ñëpp ñoo bokk benn projet. Projet bi mooy li nga xam ne moom nekk ngeen ko te di ko liggéey, muy liggéey bu am solo. Ci lan, ci ban côté ngeen mën a bàyyee seen waar pour localité bi, jafe-jafem, pour ay ndawam, pour ñu fexe bu nekk ay modèle. Ndax société dafa am solo trop nag, ay ndaw maanaam seen jëmuwaay, modèle bi ñu doon ci société, yar bi nekk ci moom, comportement bi nekk ci ñoom, dafa am lu bari loo xam ne maanaam da koy signifier ci doomu aadama. Waaw, te yaakaar naa yéen a ngi ciy bay seen waar bu baax a baax a baax, côté bu ne mooy message yi nga xam ne yéen a ngi koy jàllale, ndaw ñi di ci jot ak fan yu bari. Waaye tuuti rek dañ ciy dellu ginnaaw, xam naa foofu la ñuy jógee tàggatoo, mooy ci wàllu autorité communale yi, seen taxawaay ci Ngoundiane des na trop nag. Def nañ nag, waaye nag jëm naa ne mën nañoo def résultat bu raw bi. Waaw, te lu tax ñu wax ko, Ngoundiane yaakaar naa warta nekk dëkk boo xam ne daa toog ci or ba pare di yelwaan. Te loolu responsabilité ñoom ñi nga xam ne ñoo fi nekk di gouverner, fexe ba xam yan yoon la ñuy jaar pour dëkk bi gën a développer. Loolu kenn mënu koo def seen place. Nit ñi mën nañ ci def seen participation, waaye maanaam droit bi ak devoir bi maanaam ñoom la war à 100%, guddi ak bëccëg dañ ciy war di xëy. Ndax li tax ma wax ko rek, am na doomu Ngoundiane yoo xam ne tey ñu ngi ci secteur yu bari soxla ku leen financer. Gis naa fa ñoo xam ne jàng nañ wàllu ñaw, machine mu ngi seen problème. Gis naa fa ñoo xam ne am nañ formation, liggéey nekk seen problème. Am na ñoo xam ne c'est formation lañ amul. Am ñoo xam ne financement lañ soxla. Financement mooy lan? Fexe bu nit ki mu ngi ci ay projet yoo xam ne projet bi mën naa laa ne projet boo koy wax tey, am na projet yoo xam ne bu juddoo tey mënta meññ tey, fii ak 5 ans lay meññ. Mais kooku dafa soxla ku ko appuyer ba mu egg foo xam ne maanaam tey jii lépp loo xam ne maanaam dépassé woon nga ko ci moom, bu eggee niveau boobu résultat dina ko mën a def ba lépp loo defoon ci moom mën na am lu ko raw ba jëriñ ci ay doomu aadama. Waaw, kon yaakaar naa wàllu financement ci ndaw ñi moom, projet boobu gisuma ko dara ci dëkk ba nag. Gis naa fa nag ñuy financer li nga xam ne mooy regroupement jigéen yeeg yu mel noonu. Xaw ma nag lan moo tax, dañoo amul compétence am wala daa bokk ci seen programme wala déet, ndax parce que gis naa nag ay commune ak ay mairie di ko def. Waaw, gis nañ ko muy jàppale seeni ndaw yoo xam ne tollu nañ ci liggéey, tollu ci Buntu mën a liggéey pour dimbale seen waajur, ñu fexe ba jàpp leen ñu am moyen boo xam ne dina leen permettre ñu mën a réaliser quelque chose. Ndax parce que nag moyen boo ko amul, réew mi fi mu toll, maanaam mën nga am say projet, am say xalaat, waaye pour maanaam nga réaliser ko lu jafe lay doon. Kon yaakaar naa loolu war nañ ci xar seen tànk tubay carrément, jàpp ne Ngoundiane moom ñëpp a war di tëdd di nelaw ba mu des ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite tey. Guddi ak bëccëg lépp luñ man pour dëkk bi nekk référence, dëkk bi nekk boo xam ne pôle économique la, boo xam ne tund bi ñi nekk foofu yëpp dañuy xam ne Ngoundiane soppeeku na, avancé na, ñoom ñoo ko war a liggéey. Dama koy wax nag à tout moment, bu fekkoon amuñu budget, ñoom sax ci seen xarañte bopp wala boog seen programme bopp war nañoo fexe fekk foo xam ne dara newu fa, ñu fexe bu réaliser fa loo xam ne maanaam économie bu am doole lay nekk. Rawatina nag ñu am budget boo xam ne lu mu néew néew jege na milliard boo xam ne chaque année mu ngi tegu sa loxo. Kon loolu liggéey maanaam moo leen war. Ngoundiane dafa war am ay yoon, yoon yee fa nekk ne muy ay ran-ran yee, man jàppewuma ko yoon, jàppewuma ko yoon, ndax li fay jóge ah diggante dëkk ak ay dëkk, ay talise war nañ ko mën a am. Waaw, te loolu nag day jàpp, day taxaw, day jaadu ñuy alerter, surtout ñoom ñuy wax ak gouvernement bi pour mu gëstu localité bi, li fa war dëgg mu def ko. Waaye daa mel ni dañoo toog rek seetaan localité bi ci façon boo xam ne vraiment ñun rafetlu wuñ ko. Kon tàggatoo bi ñu ngi koy def. Ah, waaye nag tàggatoo jàmm la, di remercier bu baax a baax a baax a baax waa Légende TV, muy réalisateur bi Maurice Soung, Sëñ Fallou ak mboolem daaw dafay ak ñi nga xam ne ñu ngi ci équipe bi yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di ñaax te ñu ngi leen di bàyyi xel fu ñu toll, te di leen ñaanal Yàlla it, Yàlla na Yàlla suñu borom def ba projet bii ngeen am, ah, Yàlla yóbbu ko ci niveau boo xam ne bépp seen boo xam ne ñu ngi koy dégg ci àdduna bi maanaam ngeen bokk ci. Te gém naa ne mën naa nekk, ndax parce que courage bi mu ngi fi, talent bi mu ngi fi, gém-gém bi mu ngi fi. Loolu nag yaakaar naa mu ngi fi. Moyen bi nag néew fi. Moyen bi nag mooy li may wax rek, devoir la nag ci képp koo xam ne doomu Ngoundiane nga, ci anam boo ci mën a jàppe rek nga jàpp ci, ndax lu ñu moomal suñu bopp la nag. Te nit ki nag loo moomal sa bopp mënoo ko, waroo ko yemale ak dara. Dama koy wax à tout moment, bés bu doomu Ngoundiane soxlaa, ñun ñëpp dañoo war a xam ne kii de ñun suñu doom la. Ci luñ nekkoon ak lu mën a xew rek dañoo war a ñëw jàppale borom. Waaw, te jàppale leen nag mooy jàppale suñu bopp. Kon Yàlla na Yàlla suñu borom gan leen a sàmm, ah, may leen wér, waaye nag muy tal leen ci bépp jafe-jafe ba li ngeen naal ak li ngeen bëgg liggéey yépp Yàlla suñu borom yombal leen ko. Waaw, vraiment kontaan nañ nag ci liggéey bi ak suivre bi ñu leen di suivre, ndax gis nañ ne évolution vraiment mu ngi ciy am bu baax, te loolu maanaam moom lañ bëgg. Waaw, kon encore une fois rek ñu ngi baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, ah, di ñaan doomu aadama yi nga xam ne ñooy seetaan émission bi après, lépp lu ci nekk rek rek, ah, vraiment ñu jégal ñu ko nag, xam ne doomu aadama moo matul. Waaye nag waxtaan ak yéen ci loo xam ne njëriñ képp maanaam moom rek moo ñu ci yitteel. Waaye Yàlla nag moo bind doomu aadama ak ay manquement. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant ñëpp, di baalu ñëpp ak di kontaan lool nag ci teew bi ngeen teew fii ak dalal bi ñu leen dalal fii nga xam ne, ah, sama kër la, muy fii ci Pikine. Ah, ñu ci am mbégte bu baax daal, suñu xol vraiment set na ci yéen. Waaye jërëjëf, kontaan nañ lool nag.
Jërëjëf Sëñ Fallou, mu mel ni kàddu yi am na solo bu baax a baax, macha Allah, muy kàddu yi cant. Waaye tamit noonu nga ko waxee ci Légende TV rek, xam naa foofu la ñuy duggee saa su ne rek. Waaye muy télé boo xamante ne Ngoundiane ko moom, muy télé boo xamante ne comme ni ma ko waxee woon sànq, ay doomu Ngoundiane ñoo ciy liggéey. Waaye tamit ñu soxla ku ñu soutenir, koo xam ne jàppale nañu ci domaine yu bëri, ndax soxla nañ ay plateau, bëgg nañoo dem ba mu doon télé, bëgg nañoo am lu ñëpp di am comme niñ ko defee, te gëm nañ ne mën nañ ko comme ni ko Sëñ Fallou waxee. Kon ñu ngi taalal ñëpp loxo, di ko taalal monsieur le maire, di taalal Sëñ Fallou ak ñeneen autorités yi nga xamante ne ñoo ne ci biir Ngoundiane rek. Kon bu ko defee loolu lañ leen indiloon tey ci émission bi nga xam mooy devoir ak droit. Waa di nuyu ki nga xamante ne moom laa àndaloon ci émission bi muy Mouride, di nuyu sama collègue yi nga xamante ne ñoo ne ci biir chaîne bi yëpp, ñoom Khady, di nuyu ñoom Sista Mia. Waaw, yéen a ngi doon ànd ak ci émission bi seen mbokk seen xarit, comme ni ma ko waxee woon, Serigne Fallou Faye, doomu réew mi, mu sekkoon koog Serigne Fallou Tine muy grand commerçant. Ñu ngi koy ñaanal moom tamit suñu borom gën koo jàppale ba li nga xam ne moom ay projet am, li nga xam ne moom la naal ci askanu Ngoundiane, ci askanu Sénégal, suñu borom yéggalil ko ci Sagoom te mu fekke lépp te lépp doon njëriñ. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen numéro ak beneen ndaanaan, incha Allah, fii nga xamante mooy Légende TV. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.